Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokku jullit yi nga xam ni ñun ak yéen ak ñi xam ni bokk ñoo ñoom diine waaye di dëkkandoo, ñu bokk ak ñoom réew mi, bokk ak ñoom askanu réew mi, ñu doon suñuy dëkkandoor, ñu doon seeni dëkkandoor. Nuyoo bi ñoo ngi leen ciy boole, waaye di nuyu kilifa diine yépp, di ko awale nag ci ki nga xam ni moom tey bisam la, muy Chérif Mouhamadul Makhtar Laahi nu Seydina Baye Mandione Laahi nu Seydina Limaamul Mahdi Muntazar. Kon digganteem ak maamam Seydina Limaamul Mahdi Muntazar, baayam kott dong moo ci dox. Ñu koy ziyaar, di ko jox nuyoo bi, di ñaan sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool, ànd ak wér lool, ba liggéey bi woy juram ya donnoo ca maam mu wàcc ci seeni njaboot, moom mu donn ko ci ay magam, jël woy jur ya jël maam, tey toog bérébu maam, toog bérébu woy jur, toog bérébu ay magam. Ñoo ngi ñaan Yàlla na ko eggale ci jàmm bi warmat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Seydina Limaamul Mahdi Muntazar, war may Seydina Isa Ruuhullaahi, barke Baye Mandione, barke Ali Beyti Seydina Limaamul Mahdi Muntazar yépp. Ñoo ngi nuyu kilifa diine yépp di ko jébbal, waaye nuyu kilifa aada yépp, nuyu kilifa àddina yépp, nuyu askanu Sénégal ñi ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, waaye boole àddina bi yépp nuyu leen, di ñaan sunu borom jàmmam ji mu moomal ko boppam, amal ko boppam, di ko joxel boppam. Li mu ñu ci jox xeebuñu ko, duñ ñu doy na, na ko dolli bu baax a baax, ba réew mi yépp ànd ak jàmm, askanu réew mi yépp ànd ak jàmm, àddina bi yépp ànd ak jàmm. Bu ñu jàmmale mu dolli ñuy leer ci ñun ñi fi desandi, dolli leer ñi jiitu bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy ñaan sunu boroom ñi tawat nekk ci kër yi ak ñi ci mbedd mi ak ñi xam ne ñoo ngi ci hôpitaux yi, Yàlla na sunu boroom wéral leen bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi caabi féete ginnaaw, yal na Yàlla teggi natt woowu ci ñoom, jubal leen, jubal ñu te teg ñu ñëpp ci njub bi romat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñi jàkkaarloo ñun di ñu déglu, ñoo ngi ñaan sunu boroom, ak di ñu seetaan, ñoo ngi ñaan sunu boroom sàmmal ñu leen, yiiral ñu leen, aaral ñu leen, laqal ñu leen fa yàq manta egg bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu am ay gan, gan yooyu gan gan la jóge ca xalifatul haam, xalifatul muslimin, di Chérif Mouhamadul Muxtaar Ibnu Seydina Mandione Ibnu Seydina Limaamul Mahdi Muntazar. Woy juram yëpp bég ci moom, magam yëpp bég ci moom, rakkam yëpp bég ci moom. Waaye ni rakkam yi bégee ci moom, ni la njabootu rakkam yeeg njabootu magam yeeg ñépp bég ci moom. Noonu nag la doomu ruuwu Seydina Limaamul Mahdi yi bégee ci moom, di taalibe yi. Ñuy ñaan sunu boroom 143 ci at maam Seydina Limaamu woote ko, waaye Baye Seydi Thiaw ñëw taxawuloo lépp, di sët bi njëkk ci xilaafa gi, taxawul lépp ba lépp mat, macha Allah. Ñu koy wéyal ba nëgë ni ba mu ñëw ci moom, mu sàmmonte ak la magam ya defoon, doon ko ci bàyyi ak maam yi, Di ko wéyal nag, yal na ko yàgg a wéyal. Ñun ñëpp ñu koy fekke, kenn bañ a wuute. Wax naa leen ki ñëw ci ndigalam la ñëwee. Wax naa leen ki ñëw du gan ci kër gi. Wax naa leen ki ñëw bu ci kanamee di ngeen xam loolu. Ci maam, ci mamaat, lépp mooma. Waaye bala ñuy dem kër Seydina Limaamu, tiis wàcc na fa bu yàggul. Di doom mu ruu Seydina Limaamul Mahdiyu, di Maam Libaas Sekk, mu Baay Isaa Sekk ak yaa Mberi, di boroom këru Maymuna Ndooy Sekk ministre. Ñoo ngi ànd ak sang bi, xalifa bi, ànd ak réew mi yépp, di bokk ak ñoom tiis woowu, di leen ko jaale. Di wax Maymuna, ñoo ngi la koy jaale, ñoo ngi koy jaale Ndey Sekk Laay, di ko jaale Papa Sekk Laay ak famille bi yépp, bàyyiwuñu kenn, waaye ñoo ngi koy jaale waa kër Seydina Limaamul Mahdi Muntazar. Ndax Maam Libaas Seydina Limaamu lañ ko duppee. Seydina Isaa mi ko meññ, Seydina Isaa Ruwallah lañ ko duppee. Moom muy ci kër gi, Maymuna di ci kër gi. Ñoom Ndey Sekk, Papa Sekk ak ñëpp, ancien ex maire wu HLM, ñoom ñëpp di ci kër gi. Kon ñoo ngi leen koy jaale, di ñaan sunu Borom yal na dolli yërmande ca moom, yal na dolli leer ca moom, yal na Yàlla yéegal léppam ca barsaxu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Du ñu sori, xanaa boo amee gan mu am ñu mu àndal. Babacar Laay ak ni mu Yëmbal di sëti Seydina Isaa mi toog. Ñun ñëpp nag sëti Seydina Limaamu lañu. Du ñu sori. Babacar, ñoo ngi jëm ci appel. Te saxaar bu jubee gaar day korne. Loo ñuy jox?
Bismillaahi, may bëgg a way Seydina Limaamu taway Roowalaay Isaa ku la way am ngërëm fil jannate. Bismillaahi, may bëgg a way Seydina Limaamu taway Roowalaay Isaa ku la way am ngërëm fil jannate.
Foofu nga may xaar. Roowalaay Isaa ku la way am ngërëm Roowalaay Isaa ñu duppee ko Seydina Isaa Jóob bii toog.
fil jannati. Sama maam.
Di sa maam. Seydina Isaa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, sëñ Thierno Ndiaye. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala seydina wa maulana Muhammadin al mahdi al mukarrami wa ala alihi wa sahbi wa salama tasliman. Ñu ngi sant suñu Borom ba subhanahu wa taala, di julli ci yonentam bu tedd bi, maam Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam, ci wàccaayu démb ak bu tey, te di ñaan Yàlla mu dolli ko ay xéewal ak njaboot ga mboole seen, Roowalaay Isaa nekk ci bopp ba. Di ñaanal ki leen fi teewal ci kaw suuf, di ko ziar, muy Seydina Mouhamadou Makhtar Laay ibnu Baye Seydina Mandione, comme ni nga ko waxee, waaye tamit ak njaboot gi yëpp, ci ay rakkam, doom yi, jarbaat yi ak sët si, sëtaat yi, Imam Bachir uuf leen, Yàlla na Yàlla boole leen defal jàmm, dolli seen sutura, dolli seen teraanga. Kon ñu ngi lay nuyu yow tamit, delloo la nuyoo, Thierno, ak di leen gërëm ci dalal gi nga xam ne moom ngeen ñu dalal, bi nga xamee ne bi ñu ngi dëkkmal woote bi nga xam ne moo waral lépp, di woote maam Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam.
Seydina Isaa, jërëjëf. Xanaa kiy woote war nañoo xam kiy woote kan la. Kiy woote mooy kan?
Ki woote mooy maam Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam.
Ñu ko meññ.
Maam Alassane Thiaw ak maam Coumba Ndoye ñoo ko meññ. Mu ganee àdduna fii ci Yoof, màgge ci Yoof, wootee ci Yoof, gàddaaye ci Yoof, faatoo ci Yoof, ñu denc ko Yoof. Waaw, moom nag toogul ba jëmmi jamono rek mu changé état civil am, tudd Limaamu. Kon Aw turam moo jiitu ab taxawaayam ci kaw suuf.
Kon annoncé nañ ko laata muy gën a àddina.
Dañu ko annoncé, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi mu ne mën a moom ne mën a démb mën a tey, moo waxoon démb ne Mahdi yi dina feeñ ci genn jamono. Mu ne ci nun lay doon, mooy tëj diine kem ni ma ko ubbee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag la muy ubbi keneen mënu koo tëj ku dul moom. Allah rawati moom ñu doon xaar al muntazaru ba mu ñëwee. Mu ne mën a démb mën a tey. Waaye nag ginnaaw nit boo ko séenee da nga koy xool gis ay caractéristiques ba nga di ko jéem a ràññee kii mooy kan. Ndax moom bi baayam boobu di maam Alsaan àndee ak waa tànk ñu dem fële ci jiyaar ji ci suñu mbokki tukulóor yi, dañ leen ne yéen lu ngeen di wut suñu ne dañuy ñëw ngir jàppale leen ci diine ja. Mu ne leen yéen du ngeen fekki diine, diine leen di fekki, te ki tax diine di leen fekki waajuram a ngi ci mbooloo mi. Bu ngeen demee ku fa am doom muy góor nañ ko tudde limaamu. Ba nu ñëwee 14 limaamu am nañ fa, ñëpp faatu nañ ba mu des moom limaamu mii. Moom limaamu mii nag kon ginnaaw moo ca des, te ba mu ca desee am na ku mu bokkal ndey ak baay muy maam Biram Cur Caw. Waaye moom lii ñu ko defal defaluñ ko mag ji, ndax moom dafa am 9 weer rek daal di bàyyi ween, fekk mu ngi dox nag waaxu mu dëgër.
Moom Seydina Limaam.
Waaw, ci 9 weer. Maam bàyyi laay beral këpp néeg, utal kap lal, utal ko kurus, utal ko satala, utal ko der. Magam ji mu bokkal ndey ak baay kenn defalu ko, waaye magam ji tamit am lu ko yàlla woon ci buntu maam li maam boobu ci 9 weer yi. Fas wu fay bajantu. Mu di ko wax baayam, baayam daal di koy tànxamlu. Mu ne ko xoola maam Alsaan, mu gisaat ko, mu ne ko xoola fas waa ngi taxaw, li maam moo ngi ci yéeg, mu ngay dem ak moom. Yaay ji tamit ni waajur bu jigéen di mel ci doomam.
Maam Kumba Ndooy.
Maam Kumba Ndooy, mu ne ko waa bàyyu biram daxaalare ma doom ji. Mu ne ko sa doom ji mënuma ko rey, ndax bi mu nekkee ci sa biir dégg nga lim daan wax ak yow. Kon bu tolloo fii sama borom berloo ma ko ma ber ko. Looloo indi ber googu. Kon nag déjà wane na xaat siiñ. Waaye koo xam ne kii bi nga tolloo ci doxit boo dëggee sabam ginaar wala lu ni mel da ngay jooy ba ñu raxasal la ko. Kooku tamit la ñu topp mu dem ba toll ci dëgër tuuti, ñu di ko yónni muy uti ji matt bu ñu taale, bu yóbboo jaasim ñëw du indi dara. Bu ko bàyyam ne ani li ma la yónnee woon, mu nekk manumaa dagg benn garab ndax garab gu ma jub mu sujjootal ma. Loolu yëpp di ay màndarga ci moom. Waaye nag mu nekk ci mbaax goo xam ne gii ñëpp ràññee nañ ko ko, mu nekk ci kóoluteef goo xam ne gii ñëpp ràññee nañ ko ko. Waaye tamit nag lépp lu ñuy liggéeylu buñ ko santaane moo ca jiitu. Moo tax nag bi mu demee nag ba 39 at, dafa am lu ràññeeku ci jaww ji, ci asamaan si. Muy biddiw, biddiw la bu ànd ko laar, comme sa téere bii nga takk rek am na diigal. Biddiw bu ànd ko laar la. Tubaab bi naan la comète de 1882, wala fi ñaan biddiwu laar, ñi naan biddiwu leer. Coow li bari na ba silmaxa yi sax dégg nañ coow li. Ñoom laaj nañ ko nag, mun leen biddiw bi bés bu suuxee mbir mu màgg dina feeñ ci man.
Bay Laay ba muy waaj a feeñ bi deew la àndal bu leer. Way gëm ya naan bi deew leer, way réer ya naan bi deew laar. Loolu bir na leen sey dey am ngarit waano.
Dëgg la. Dellu ci.
Dellu ci loolu.
Bay Laay ba muy waaj a feeñ.
Déedéet, bu ko riim, yëkkati ko.
Àndal bu leer.
Yëkkati ko.
Bay Laay ba muy waaj a feeñ bi deew la àndal bu leer. Way gëm ya naan bi deew leer, way réer ya naan bi deew laar. Loolu bir na leen sey dey nooru lislaamoo.
Kon bidéew bi màndargaw na ci asamaan si atum lëmm, te fekk na tubaab yi di scientifique wax nañ ne la comète muy la grande comète. Noonu lañ ko misaale ñoom tamit. Loolu nag bi mu matee te at ci kii bi mu tàbbi ci 40 atam. Foofu nag weer wii nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon démb ne rajab sahrullah, shaban sahri, ramadan sahri ummati. Nee na rajab yàlla neen sama weera. Kon muy weer wi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñaanoon. Waaw, mu ne saabaan nag sahri mooy yonent bi neen saabaan sama weer la. Waaw, xoolal nag mbir yi ni mu tàmbalee.
Rajab gii nga xam ne mooy weeru Yàlla te démb yonent bi sallallahu alayhi wasallam wuy ji woon ci Yàlla. Muy ñu tudde ko riñaan. Ba weer wa amee 25 fan, moom Baye Laay mu ngi daan dem tool ak diggiti. Ci la dem tool yi xam saan, muy fii tey Maris nekk. Ànd ak doomu ndijaayam Daawuda Ndoye, ñu ñëw ba ci rond-point Patte d'Oie bi, mu nekk sama borom ba war na ma génn àdduna ak jigéen ju màgg, wàlli wu mag ak maa yéemu ci mayam. Ñu teg ci ñaari fan, ndeyam génn àdduna, muy 27 di Kazu Rajab. Kazu Rajab boobu ci la maam Kumba Ndoye génn àdduna. Baye Laay alayhi salaam nag lekkatul, naanatul, waxatul ak kenn. Ñëpp di ko jéem a yedd, defe ne li ndey ji dem génn àdduna moo tax. Waaye moom mu nekk ci li mu nekk, muy kumpak waa àdduna. Yóbbu nañ ko ci yëfi maam, yóbbu nañ ko yu nekk, waaye yóbbu nañ ko ci góor gi Tafsir Njaga Géey. Waaye moom tamit ba mu jëlee ab kaamil jox leen, ñu dugal ko ci biir ab dënnam, xamal na leen kii de mbir mu rëy dina màgg ci moom. Looloo waral nag bi 30 fan yi matee, muy ñetti fan yooyu, mu wax ak bàjjanam Adama Thiaw nekk Yàlla dénk na la doom ju mu masul dénk nit, ju mu dootul dénk nit. Daa di koy laaj ñaari minaal.
Moo jigéenam ba ñu daan woowe maam Adama tanaan kaan sanga ma ñaari malaan yu yes tëgëm xaalixuna. Nga xam ne laahu mi boroom jox na la doom ju dul boroom àddina, léegi ñu xam ni man aw ma moroom
si àddina.
Wax ak nag ab jigéenam Njaay Jaw. Laaj ko.
Moo jigéenam ba ñu daan woowe Njaay Jaw te dellu naan kaan sanga ma ñaari mbalaan yu yees ta sant rabbana. Te xam ne laahu mi dogal jox na la mag ju mu joxul kenn ci àddina ku dul yow. Aw ma
kenn ci àddina.
Moo ñaari soxnaam yéene leen, yëg leen ni Yàlla jox na leen tànneef, na ngeen bég sant leen.
Yàlla ko def mi rabbana.
Taxaw di woote illa la.
La ilaha illallah.
Ñaari soxnaam yooyu nag di maam Faati Mbeng, waajuru Nabilaay Isaa, ak Farma Jóob di waajuru Seynaa Manjoon. Yow Faati mu sell mi, yow Farma mu laat mi, muñ leen. Sama borom jox na leen borom kër bu mu dootul jox kenn ci
Mamadou Saxiir Gay nee na moo ñaari soxnaam yéene leen, yëg leen ni Yàlla jox na leen tànneef, na ngeen bég sant leen.
Yàlla ko def mi rabbana.
Looloo indi nag ba mu xëyee muy benn panu baraxlu di bésub dimanche ca yor yor ba, mu jël ñeenti malaan yu weex yooyu, taraxlaayoo bi, kayfaanoo bi, lamboo bi, tañlaayoo bi, dëgmal géej. Daal dem ba ci tuppindu géej nag, mu jublu ci ñeenti xibla yi, waaye dafa jëkk ne alhamdulilahi lazi lam
Alhamdulillahi lazi lam yazal. Alhamdulillahi lazi lam yazal. Alhamdulillahi lazi lam yazal.
Limaamu Laay ne alhamdulillahi lazi lam yazal. Baay Laay, alhamdulillahi lazi
lam yazal.
Loolu nag bi nga xam ne bii wax na ko nag, ca la toftal nag woote bi ko Yàlla suñu borom bu yónni, mu ne ajiboo daaya laay yaa masara insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Ajibu daaya laay yaa masaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Ban at la ko woote?
Loolu mu ngi ko woote bi gàddaay gi amee 1301 at, muy 1301 hijriya. Mu ngi ko wootee ci weer wi may wax ne benn panu baraxlu la, wi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne sama weera.
Kon dimanche la.
Bésub dimanche la woon ci yor yor bi, waaye fekk na nag gane na ci àdduna it ci nifsu saabaan, muy ci digg weer wi. Kon ñaari xew-xew yu rëy, gane ak àdduna ak woote na Yàlla ma yónni ci benn weer bi yonent bi waxoon ne sama weera. Te yonent bi ne woon sama weera démb ca Màkka, judduwu ci, faatuwu ci, riñaanu ci, gàddaayu ci, te ne sama weera. Kon nag sees bi maaka moom te moom toogu ca, kon bu demee ba ñëw la cee toog. Looloo waral deuxième mission bi di mission Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam, ba mu ñëwee gane ca àdduna, wootee ca muy weeru Saabaan bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne sama weera. Woote booba nag mu woote moo jur yëngu àdduna. Waaye moo jur tamit nag ñiy bàbbeeku si dee way gëm ñëw, waaye moo jur it noon yi nga xam ne dañoo féttéerlu Wëlbatiku di ko xeex ba tubaab ba tabbi ca. Kon loolu mooy li nga xam ne lii moo indi woote bi. Moom nag ñu am lu ñu ràññee ci moom. Bu ma doon wax portrait.
Seydina Issa.
Waaw.
Bi maam woote.
Waaw.
Woote bi jolli. Nan la Yoof def laata àddina di yëngu?
Waaw, Yoof dañu ne ay waay ndeysaan, Limaamu doomu Alsaan Kumba jooju dof na rek nii. Ndeysaan, ba tax noonu ñu doon toogi ci péncu ma ca géej, bu ndijaay ji ñëwee ci mbaar ma.
Ndijaay ji dem sa mbaar ma toog, Alaaj Saxiir Gay ne waa mbaar ma naan ka doo fi toog, fajil Limaamuy door a toog, sa doom ju baax ja jommi naa.
Kon ñoom dañoo yaakaar ne dafa jommi. Mu ne kon boog ba mu ñëwee nag moom dugg si moom ndijaay ji, Limaam moo ko wax la waa pénc mi wax.
Nijaay ji ñëw, Limaamu naan waa penc mooma ñu nga naan Limaamu dof na jommi naa, danoo gëlëm fi amrina.
Waaye nag mu tontu ko ne que dañ laa wax ne damaa dof, soo bëggee xam ndax damaa dof wala déet, wutal yóbbal nga jublu Màkka boo demee.
Mbiri ci man soo ko bëggee xam, wutal yóbbal te jóge Yoof, nga jublu Màkka, boo yeggee ne leen am naa kooka jommi naa.
Am naa doom joo xam ne ji mu ngi tudde Limaamu, mu ngi toll ci 40 at. Mu ngay wax naan Yàlla ma yónni, boo demee dinañ la tontu. Ndijaay ji nag ne ko man jotiwuma fa, aw ma yóbbal, manumaa dem. Mu ne kon nag toogal te bul déglu ñii, ndax man doyloo naa sama borom. Loola waa Yoof googu nag coow loolu ca la noon yo juddoo. Te ndaxam bi nga xam bi woote bi xës na ba tàbbi rek, moom nekk na nit koo xam ne kii ràññee nañ ko ci yii nga xam ne masuñu koo gis ci keneen ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam démb. Ndax woote gii mu woote, diggante ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ca Makka ba nëgën si bi ko maam Limaamu Laay di wax, keneen waxul wax ju ne mel. Moo tax mu ne lii ma woote, Yàlla sant ma ko, wooteloo ma ko, keneen ku mu ko santul nga wax ko, nee na suuf dina la wan na dëriix wala nga tàkk jëppët balaa ren di déwén. Kon loolu rek défi la, te macha Allah kenn wujjewul ak moom ci boobu lay woote. Léegi it ba ca des mooy moom ñëpp dañoo dem daara, moom demul daara. Kon nabilu mi ji mu nekkoon ci moom démb, nekkaan na ci moom tey. Waaye ñu gis ne moom Demul daara ba di liifantu.
demul daara.
Dégg kon te xam-xam ba cëb dën ba moo raw la ca lawul mahfuus. Bi ci des nag mooy amul takkandeer. Moo tax tubaab bi mënu ko woon portale. Bu ko portalee ak mbooloo fa mu nekk du feeñ. Am na mag moo xam ne keroog bañ koy portale, mu nga fekk jataay ba ak ñoom maam Momar Binta. Ñu ngi koy wooyee góor gi Libaas Wàdd ci Tëngéej. Moo ma nettali lii le 15 août 1978 ci après-midi bi ci Tëngéej. Nee na maa ñu ngi nekk ci portale bi, mu ñu pare carte gi génn. Ñu laaj ko ne ko waaw maam Limaamu, yow yaa ngi woon ci fii te gisuñu la ci carte gi. Mu ne sàllaaw doo ma ci gis de, ndax leerug Yàlla, leerug bindeef mënu koo jàpp. Kon amul portale ndax amul takkandeer. Waaye nag moom aw naaj du ko laal. Maam Yaasin Booy mi bokk baay ak baay Ibra Booy bu Caaroy Gaar, góor gi saa booy gële ca Kajoor di waajuram, wax na ne lu tàng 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 fi muy dox day mel ni glace lañ fa sedd sedd guy, aw niir tiim ko. Kon loolu it mandarga la boo xam ne bii bu ñu doon def portrait nga ràññee ko ci moom. Mosula téye xalima bi na ndax jàngul, wax naa la ko léegi. Waaye tamit bu tegee tànkam ci suuf du marqué. Waaye li ci ëpp teeti solo te bàyyi Libaas Wàdd mi ko fekke wax ma ko, nee na tànkub ndijoor ak loxob ndijoor mooy ànd buy dox, tànkub càmmañ ak loxob càmmañ mooy ànd buy dox. Kon mu mel ni doxu piccum ramatu.
Kon bokkul ak gaa yi ni ñuy Waaw.
Déedéet, ñun sens contraire la. Tànkub càmmañ, loxob ndijoor, tànkub ndijoor, loxob càmmañ.
Moom noonu la ñu tànku ndijoor bi ak loxo ndijoor bi ànd.
Mooy ànd.
Tànku càmmoñ bi ak loxo càmmoñ bi ànd.
Mooy ànd, moo tax boo toppee Doxinu ramatu.
Doxinu ramatu.
Boo toppee ci ginnaawam nag, macha Allah, da nga yang-yang yi tax da lay raw, ndax suuf si day mel da koy ñoddi. Waaw, kon lu mel noonu mësuñu koo gis ci benn nit. Kon portrait boobu dong bu doon ku ñuy wër di ko seet la, boo ko dajee da ngaa agsi fii. Daf may fàttali rek ndeysaan la Alaaji bu Saaxo waxoon le 17 décembre 1978 ca Cambérène bañ koy décoré.
Ko invité.
Keroog bañ ko invité te kilifay l'islam Sénégal gépp teew fa. Baye Ablaye Niass bu Léona Niass.
Te ñu range ko neel, ñu range ko autoroute. Lépp weex tàll. Ba ñu egg see biir Cambérène.
Di ko teeru. Keroog jooju wax na ne boo jàngee yonent Yàlla Isaa dane boo jàngee téere bi Jóg di ko wër, di dox, di dox, boo ko gisee da nga agsi fii. Keroog ndeysaan la wax loolu. Waaye lii ma wax ci caractéristique exceptionnelle ci Maam Limaamu Laay, boo ko gisee mbaa nga dégg ko, fii ngay ñëw ci Yoof gii nga xam ne fi la yépp xewe woon. Waaw, kon loolu su ma doon def portrait loolu laay def. Waaye man na maa continuer nag ba tey bi woote
Te neewul man la kaneen.
Manam Mamadou démb.
Démb man la
maa feeñoon ci Màkka la wax.
Waaw.
Ci Màkka i weex ci waxtu Lebu.
Waaw.
I dellu feeñ fii i ñuul.
Waaw.
Man a démb, man a tey.
Kon neewul man a bane.
Bu waxoon ne beneen yonte la, kon day yokk dans la liste chronologique des prophètes. Waaye kenn ki xam nañ ne mooy xaatimi nabi Mooy mottalikaay yonente, waaye mooy imaamul mursalina, mooy njiital ñu nu yónni ñi.
Kon daf ne aller retour.
Kenn kooku nag di kii weex ak ñuul, allah kulli haal bët sax bu ci per bu ñuul bi nekkuloon ci weex doo gis.
Moom moo wax ni mana.
Mana.
Kenn new ko yowa.
Te mu ne bu ngeen gisee, parce que wax pare ne bu ngeen gisee ci man jikko ak wax ak jëf ju wuuteeg Mamadou Baye Waaw.
Dafa am lu ma bëgg. Moom daf ni mana. Waaye kenn néew ko yawa.
Déedéet.
Moo ni man a démb.
Man a Man a tey.
Man a tey. Jot nañu it ñu ni bëccëg la xaaj boppam.
Ñaar, def wet gi weex, wetu ndijoor, wetu càmmoñ gi ñuul. Mu xool wetu ndijoor gi mu weex, mu ne Muhammadu Rasulullaah, la ilaha illa. Xool wetu càmmoñ, mu ne Limaamu Laay Rasulullaah, la ilaha illa la.
Ci la ko Maam Ma Dawur waxe lan?
Waaw, góor gi ma daawur moom mu ngi ko doon way isaa xaalax fas maawu min fuwaadu ko xawloo jooju la ko doon wax. Waaye ba mu ko koy wax mooy koriteem gu mu jëgg 1909, ba ñu dëgmalee jëm jàmm jullikaay jàmmalaay bi jógee Ngapparu. Waaye bi mu koy wax baag mu nekk gis nekk ma daawur kaw la wax ki mu doon fa mu ne moo la kan. Góor gi continué mu nekk ma daawur kiw la wax ka mu doon moo la kan fa mu ne. Foofu nag Tafsir Abdoulaye Diallo gorom ba kam mayoon doomam ja maanatulaay tam bàyyi koo Ndar, bokk ci saaba yu jëkkee àndoon ak moom ca bi ñu leen jàppee yóbbu gore. Kooku Tafsir Abdoulaye Diallo moo nekk yow lay wax anta seydi awlil wasala mu dëbb dëkkee maa la Momadou, maa la Momadou. Ñu ne dàq leen xale yi, xale yooyu ñu doon dàqalu te moom mu ne bu leen dàq xale yi. Kenn ci xale yooyu moo nekk mag, moo ma nettali lii mois de mai 1978, ñu di ko wax Baye Issa Mbaye di doom Maam Maali Mbaye.
Maali Mbaye.
Moo ma nettali ndax moo ko fekke, kenn nettali ko. Kon loolu mu ngi xewoon.
Mu ne bu leen dàq xale yi.
Mu ne bu leen dàq xale yi. Ndekete xale boobu mooy rescapé bi nga xam ne ba mu nekkee mag moom moo may baaxee wax ci mu nekk lu wér ci hadis.
Mooy doon message ba.
Waaw.
Mooy missionnaire bi.
Loolaa tax mu ëgsi ci ñun. Moo tax ba ñuy enquête mag ñi 1978, lenn ci mag ñi bañ noo wax waxi mag ñi. Ma dem ci ki fi nekkoon xalifa jamono bi di Baye Seydi Thiaw, mu bind kayit, signé, tamponné, jox ma, maa ngi ak moom. Mu ne mag ñi wax leen xale yi. Ma waral ma man kaa man nettali man tamit tey. Waaw, kon loolu xewoon na ci bés boobu 1909, mooy bés boobu mu ne bu leen yéexee rek du ma àgg jàmmalaay. Boobu ñu ngi ko lëng di jor ak càmmañ. Ku leen waxoon ne ku dee dina jiitu ku dund ngeen weddi ko. Keroog it la waxoon ne Cheikh Makhtar Lo, Jibril a ngi nii, nee na ma borom nee na lay suy ma usé. Te loolu daf ko ko wax ne que lu mu ko waxoon démb mu gàtt mu fàttali ko ne que Jibril a ngi nii di ma. Keroog la wax ne ko am dërëm booy jox Mamadou tegal ci sama loxo, bu ëllëgee boo gisee Mamadou gis gis ma, ma jël joxal la Mamadou.
Mu naan ku yéene jox yónneen bi ab dërëm naan di jox ma, man la may rasulana. Seydina Limaamu yonent bi Yàlla bi nee na ku yéene jox yónneen bi ab dërëm naan di jox ma, man la may rasulana. Mu wax xarit ba Seex Jibrilu xawsuna jàngal xutaab yi muy turaasi axlana.
Kon dërëm boobu mu laaj nag, ka nga xam ne kii moo ko jox dërëm ba, Maam Maali Mbay moo teg dërëm ci loxoom te benn téere bindu ko, waaye Baye Ablaye Guèye Bamar, doomu Maam Bamar Guèye, moo ko fekk te gis ko, moo ko wax, maa man kaa nettali tey. Keroog Maam Maali Mbay moo teg dërëm ci loxo tenqu Maam Baye lay. Amul benn téere ci téere cosaan yi koy gis lii. Du dëgg. Kon Bàyyi Laay ñeme na li muy wax.
Kon Maam Malick Mbaye mi ne woon ku ma kontar ci way Limaamu
du ma la kontar ci way Libaas du ma lan la ko wax? Du ma la faale, waaw.
Kon moom moo yëkkati dërëm ba teg ci loxo maam Seydina Limaamul Mahdi
alayhi salaatu wasalaam. Lu dëgg. Moom dafa bokkoon ci saabu yu jëkkëy Maam Malick Mbaye. Waaye dëggalaat nag bi Bàyyi Laay di def, xam nga dëgmal àllaaxira, di seedewaat la mu waxoon ca ba muy woote ba nëgën sii, ba ca guddeem gu mujj ga tamit, wax dëgg Yàlla mu ngay seedewaat bu nee laa ilaha illallah ne Muhammadu Rasulullah. Bu masaara taxaw bu nee laa ilaha illallah danaan Muhammadu Rasulullah. Bu toogee bu nee laa ilaha illallah ne Muhammadu Rasulullah.
Jël baaraamu déy bi.
Déy bi teg ci dënn bi ba teg ci bopp bi di seede ne moom la Muhammadu. Kon kay lii wax ko ak waat la. Te moom ba mu ko waatee mucc na. Ka mu joxoon ne moo koy wuutu, dinañ ci xam naa ci kanam tuuti, muy doom ju tedd ja. Kookaa ko wuutu muy Rouhou Laay Isaa, dinañ ci ñëw ci kanam.
Waaw, maam yi xam ni dañu jóge woon fu ne ci biir réew mi fii nag, ak ñi jóge bitim réew, ak ñi jóge fii ci Ndakaaru, ñi jóge ci yeneen gox-goxaat yi.
Waaw, loolu.
Maam yooyu.
Waaw.
Yan maam la?
Maam yi nag xaw nañoo takku aslëf.
Ndakaaru ku ñan ñoo njëkk a fëx ci Ndakaaru?
Boo doon lim, lim bi ëpp na 70 nit.
Seppil ma ci.
Waaye dama ciy sempi lenn ci ñoom, ci lenn ci ay gox. Yaa ngi wax Ndakaaru. Ndakaaru bokk na ca ka jëkk a gëm Tafsir Mbay Silla, mi nekkoon ilimaani raati bu Ndakaaru 22 at.
Kon doon xaali Ndakaaru boole ci.
Nekk xaali Ndakaaru 14 at.
Cerno Mbay Silla.
Moom kon wóolu woon nañ ko ci xam-xam. Ba tax lébu yi fukki penc yeeg ñaar jiital ko diirëb loolu. Waaye di mu ko jiitee ba bi nga xam ne bii booba nag jàkkee sàqet la. Moom moo yor fukki malaan ak ñaar. Moom la ñuy jox nit ñi pour mat jumaa mu jiite leen. Waaye nag dañ koo destitué après. Kañ lañ ko destitué? 1892. Keroog bi ñuy tabax jumaa jooju ci Rue Thiers. Te Maam Baay Laay sax participé na ci ak ay ñooñam.
Waaw, fa laa bëggoon jëm ak yow.
Waaw, ndax la mu ci participé mooy par penc dañ doon ay ayloo par semaine, altine ba samedi, dimanche ñu noppalu. Baay Laay alayhi salaam doxal boppam ñëw ne leen damaa dégg na da ngeen liggéey néegub Yàlla, ma bëggoon caa participer. Ñu ne ko bismillah, kon bu subaa nga tàmbali. Mu ne nag man nag soxlawu ma ndox, soxlawu ma guro, nañ ma bàyyi ak sama waa kër. Baay Laay ñëw tàmbali ci semaine boobu rek, affaire bi àgg na niveau chaînage. Góor gi Masomba Kokki daal di ñëw ci moom, nekk Limaamu, Ndakaaru ne u bàyyi seen jàkk, ndax baa continuer nii, Tugal dina ne ak liggéey, Gabon dina ne ak liggéey. Mu ne waaw, ndax bu sottee dinaa ca julli? Ñu ne ko loolu àgguñ ca. Looloo tax ne bi mu sottee, ñu ne lu sotti am boroom. Ñu wax nag léegi Thierno Mbaye Sy nag, léegi nag yow ginnaaw da ngaa gëm Limaamu, da ngay bàyyi nu jumaa u toppi Limaamu, wala nga téye nu jumaa u bàyyi Limaamu. Ah, mu tànn daal di bàyyi seen jàng dem topp Limaamu.
Bu ñu sori, bu ñu sori. Thierno Mbaye Sylla, sunu maam jooju, dégg naa ñu ni ba maam Seydina Limaamu demee, tubaab bi yóbbu ko Gore. Ba mu jógee Gore ñëw ba fii ci waaxu Ndakaaru bi, fii mairie bi nekk, tund wi. Dégg naa foofu la Ndakaaru taxaw, Thierno Mbaye Sylla taxaw fa. Dégg naa ñu ni Thierno Mbaye Sylla foofu lu jógee fekki maam Seydina Limaam, te maam Seydina Limaam daf ni ko: Mbaye Sylla, gént ga nga géntoon.
Waaw, daje gi ñu daje foofu ba mu génnee Gore ci gàddaayam.
Ay seen ay saa yu bul ñu yóbbu fële, indi ñu foofu.
Waaw, Foofu laa jëm.
indi ñu foofu ñu dégg.
Ba mu jógee Gorée, fekk mu ngi bénéficier d'un non-lieu. Ki ko délivré moom mooy juge Gilbert Desvallons. Moo def enquête à charge et à décharge, gisul benn tuuma, mu délivré que non-lieu février 1888. Mu ñëw kër Thierno Mbaye Sylla, foofu la ko dogaale ci waax bi. Mu daal di ànd ak moom, waaye fàttali na ko gént ko suñu borom ba wonoon ca bu nekkee ndaw, te fàtte na ko ndek dafa toogoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci taatu garab. Looloo waral nag ba ñu toogee foofu mu fàttali Bàyyi Laay daf kaa fàttali, daf ko kaa fàttali, moom xel ma réer na.
wax ci gént googu.
Mu fàttali ko ko daal di nekk rek man la, man mii. Man maay Mamadou. Tuuti ñu dox dégg suñu mbokk tukulóor yi toll ci gàmmu. Ñu ngay def seen li ñuy def balaa gàmmu gee ñëw.
Mawlaaya salli wa Sallim daiman abada Ala habibika xayril xalqi kulli.
Burdo mu ngoog. Mu ne waaye ñooy loolu may dégg lu mu nekk suñu mbokki tukkuleer yi day ñooy burda ndax dañoo dëkkmal ci gàmm. Mu ne xalaas suñu borom xarala ndax xam bu ñu xamoon ne kooku ñuy way moo la man nii.
Dëgg la.
Loolu tamit xew na foofu.
Fii la ñuy toog maag yow. Bàyyi journal bi jàll.
Incha Allah.
Ñu dellu si maag yéen.
Incha Allah.
Ñu àndandoo déglu journal bi, seetaan ko, xibaar yi wóor te wér te fes.
Wa ta'ala avait déjà prévenu que quiconque forge des paroles qu'il lui attribue, il lui tranchera la gorge. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. Et si de nos jours, des musulmans guettent encore l'apparition du Mahdi, c'est parce que de nombreux exégètes l'avaient prédit. Le prophète lui-même en avait fait la confidence à ses compagnons: Al-Mahdiyu minna yuxtamu bihi din kama futiha bina. Le Mahdi fait partie de nous, c'est par lui que la religion sera clôturée comme nous l'avons nous-mêmes ouverte.